Auzu billahi min sheytaani rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wasalaatu wasalaamu ala asrafil anbiyaai wal mursalin, nabiyina Muhammadin wa alihi wa sahbihi ajmahin. Mbokk yi ñuy déglu, asalaamaaleykum wa rahmatullah wa barakaatu. Ñoo ngi leen di nuyu, di leen siyaar bu baax, di leen baal ak di leen baal wax it, di ñaan suñu Borom yal nañu bokk defal tawfiix, defal ñu wér gu yaram ak fanu gudd lool, defal ñu wërsëgu yaatu lool ak sutura salaam waa asamaan ak suuf. Tey jii nag ñëwaat nañ ci sunu rubrique Nay Leer, li nga xam ne moom lañ fas yéene waxtaanee rek, doon ñaari xaaj yoo xam ne dinañ ko xaaj. Benn ki moo aju ci wàllum tawxiid, benn bi aju ci wàllum kàddu goo xam ne kat moom la nit di wax. Li aju ci wàllum tawxiid nag, li ñu ci gën a poussé ñu wax ci mooy dégg ay kàddu yoo xam ne kat ab nit, ab kilifa jëbal na ko, jëmale ko ci ki nga xam ne moom moo nekk suñu Borom subhaanahu wa taala, jël li nga xam ne moo nekk ak nguuram kat yëkkati ko du ko jox ak mbindeef boo xam ne du lenn lu dul ak taalibe ki nga xam ne moom moo nekk sunu yonent bi Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, waaye it ki nga xam ne it moo nekk jaamu Yàlla sunu Borom subhaanahu wa taala. Muy kàddu yoo xam ne kat kàddu yu rëy a rëy rëy la, kàddu yo la yoo xam ne su Borom wax na ci Alxuraan ne ñi nga xam ne am na ñoo xam ne dañuy wax kàddu yoo xam ne kàddu yooya mën na tax sax asamaan si màbbu daal di daanu ci kàddu yu rëy yi ñi rëy. Kàddu yooyu mën naa jël montagne yi nekk ci kaw suuf yépp ruy, ndax kàddu yi nga xam ne wax nañ ko mooy kàddu yoo xam ne dafay dellu ci jël ab mbindeef wala jël lenn daal di koy jeg li nga xam ne moo nekk palaasu Yàlla. Muy wax joo xam ne wax ju rëy rëy la. Ñu bëgg cee leeral rek ne am na critères yoo xam ne kat képp koo xam ne mënoo koo matal, yow mënoo nekk Yàlla. Critères yooyu noonu nag bëri na lool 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 sax, bëri na yi nga xam ne yu bëri suñu Borom indi na ko ci biir Alxuraan, waaye ñun dañ cee jël quelque rek yoo xam ne lu mët ni nit mën a teg bëtam la, lu mët mën a làmb daj ko la. Ba ca jëkk kat moo nekk xadiim. Yàlla rek moom moo nekk xadiim. Lu ko def xadiim? Ndax moo fi jiitu lépp. Yàlla moo fi jiitu lépp, lépp lu mu mënti doon Yàlla moo ko fi jiitu. Bu dul loolu rek, keneen koo mën a yëkkati ne ko moom mii kat Yàlla la, am na fi jamono joo xam ne nekku fi woon. Waaw, am na fi jamono joo xam ne avant baayam di dund, avant baayam di juddu, avant keneen ak keneen di ñëw, moom moment boobu noonu nekku fi woon. Te boo ko toppee mooy moment bi ci gën a gàtt. Kon nit ki feeg yeggul ci ne moom mii kat jiitu na fi loolu lépp, kon moom mii mënta nekk Yàlla. Te loolu gis nañ ne képp ku mu fi mënti doon, xam nañ kañ nga fi juddu. Kon avant ngay juddu nekkoo fi woon, kon mënoo doon Yàlla. Beneen ba nga xam ne moom moo ci tegu tamit mooy albaqa, mooy koo xam ne kat moo fi des ba faaw, moo fi des ba faaw, day ba fi continuer di fi nekk, waaye it bu lépp jeexee ne may tamit moom daf fiy des. Loolu it ku ko ci basé wu da ngay gis ne keneen koo fi yëkkati moom Yàlla la. Am na bàmmeel boo xam ne yow yaa ngi fay dem di ko ziyaare, yaa ngi fay dem di ko ziyaare, yaa ngi fay dem di ko xool ak yeneen ak yeneen, bàyyi na fi njaboot. Kon kooku boo nee Yàlla la, xanaa kon dakaa bëgg la wax ne kon ñii ay doomam ay doomu Yàlla lañ, ay sëtam ay sëtu Yàlla lañ. Loolu mënul nekk. Kon boo defee ak taxaw seetlu xoolal rek, da ngay gis ne loolu mënul nekk, ndax kii nga xam ne kat juddu na fi, am ndey am baay, ba génn àdduna kat ñu denc ko, kon kooku jóge na fi, remplir critère albaqa. Ndax lan? Ndax am na bàmmeel nga dem fa yow ci sa bopp en personne di dem di ko ziyaare. Kon kooku ngay ziyaare nekkul dara lu dul koo xam ne ak jaamub Yàlla la, waaye mënta nekk ki nga xam ne moo nekk Yàlla sunu Borom subhaanahu wa taala. Ba tey tamit al iraada, iraada ci boppam muy nammeel, koo xam ne lum namm rek mën na koo amel, lum namm mën na koo amel. Loolu ci Yàlla rek ko rek koy yow. Bu dul Yàlla amul keneen koo xam ne mën ngaa am loolu, ndax kenn ku mën ci doon, waxuma la yow ci sa bopp, waaye sa kër rek am na mbir yu la fa të yoo xam ne bëgg nga mu nekk te mënul nekk, bëgg nga mu am te mënul am. Kon lii yenn baat la yu gàtt yoo xam ne rek dañ koy jël teg ko ci xel, ñu xool ndax képp koo xam ne dañ ne la Yàlla la, yaa bind asamaan bind suuf ak lu ñu mënti wax ci yow, ndax yow critères yu gàtt yi te simple rek, ndax yow matale nga ko ci lu xel mën a jàpp? Dañu gis ne kon matale woo ci dara. Kon nañu Defaraat li nga xam ne moo nekk suñ tawxiid. Nañu jàngat Yàlla suñ Borom subhaanahu wa taala, xam ko xam goo xam ne xamin gu wér la, xamin gu wóor la, te wéetal ko ca xamin nga it. Ndax lii di tawxiid de mooy lenn mbir boo xam ne képp koo xam ne faatu nga ci ba fekki suñ Borom subhaanahu wa taala, boo demee de mën ngaa mucc, mën ngaa mucc. Waaye képp koo xam ne da ngaa faatu te yóbbaale loo tawxiid gii, boo fa demee da nga sonn lool te kenn mënu la faa musal, kenn nag mënu la faa musal. Boobaa suñ Borom dina la dugal biir safara, dana la fa takk, waaye it kenn mënta fexe ba génne la ci loolu, kenn mënta fexe ba sofe la ci. Te lii suñ Borom moo ko wax ci Alxuraan mu leer nañ ne képp koo xam ne faatuwaale nga ak ñàkk a gëm Yàlla, faatuwaale nga ñàkk yóbbaale tawxiid, boo fa demee kenn mënu laa ramb, kenn mënul si yow dara. Te Yàlla suñ Borom ay waxam du dañ. Kullu nafsin zaa'iqatul mawti gi nga xam ne suñ Borom wax na ko, nga xam ne chaque jour ñoo ngi ciy teg suñuy bët mu leer ñoo nàññi ne nit ñaa ngi faatu. Suñ Borom lépp lu mu waxi noonu la fa, noonu rek la fa demee, loolu rek moo ci am. Donc loolu mooy li nga xam ne moo aju yoon ci wàllum tawxiid. Beneen bi nga xam ne moo si topp nag mooy ci wàllum kàddu. Tey jii nii jamono ji rëb na lool ba nit ñi ñu ci bëri xamatuñu li ñu war a wax ak la ñu war a wax, xamul nañu war a doxalee ak nañu war a doxalee. Lépp luñ dégg nit di wax rek ñoom jàpp nañ ne baax na, ba gone ya topp ca di ca wax, ba mag ña sax topp ca di ca wax, te xamuñ ne yenn saa yi nit mën naa wax benn kàddu. Ndax ci leen ci sunu yonent bi Muhammad sallallahu alayhi wasallam mu ne yenn saa yi nit dina wax benn kàddu goo xam ne kàddu gu mu xeeb la lool, jëlewu ko dara, waaye kàddu googu noonu sunu Borom dugal ko ca fara, di ko ca mbugal mbugal goo xam ne day foog ne Yàlla xanaa moom rek la bind. Donc imagine loolu, benn kàddu goo xam ne ba nga koy wax sax yow jàppee woo ko dara, da nga doon fo, fekk yow kàddu googu bindal nañ la ko say téere, nga dem ci Yàlla sunu Borom subhaanahu wa taala jàkkaarloo ak moom, mu di la mbugal ci lan? Ci baat boo xam ne da nga ko waxoon fii te jëlee woo ko dara. Kon mbokk yi, na leen sàmm li nga xam ne moo nekk sunu làmmiñ. Nit ki bul def loo dégg ci biti rek commencé topp di ci di nu mu la neexee rek di ko def. Ndax seetlu nañ ci dernier moment yii nii, am na fi benn kàddu ñu fi njëkk a seetlu, mooy am na benn waay joo xam ne ak comédien la bu doon wax ba ca fin ba rek da cay wax ne cay Yàlla bi ñu sàkk, ñun dañoo sonn. Loolu lay wax ca wax ja. Muy lan? Mooy day tudd Yàlla ba pare xam ne moo ko sàq, mu teg sa ñun dañoo sonn, muy ak wax joo xam ne wax ju ñaaw la, wax joo xam ne wax ju yaradiku la. Ndax nit ki bu demee ba tudd baatug suñu Borom subhaanahu wa taala, lam ca war a teg rek mooy kañ ko, màggal ko, ndax suñu Borom dafa màgg. Waaye tudd Yàlla di jàmbat, loolu bokkul ci respect, loolu bokkul ci cër gi nga xam ne war nga ko jox suñu Borom subhaanahu wa taala. Yàlla heure boo ko tuddee da nga ko war a màggal, ndax Alxuraan ba mu des xool leen suñu Borom fu mu tuddee boppam màggal boppam, ba ci waxtaankat yi ba ci kilifa yi, seetlul fu ñu tuddee Yàlla suñu Borom subhaanahu wa taala lañ cay teg mooy màggal ko, yëkkati ko. Kon yow nga ñëw tudd Yàlla ba pare amoo leen loo ca teg, mooy di ca teg ak jàmbat, di ko wan ne ko dañoo sonn ci bind gi nga xam ne moom nga ñu bind. Daan nañu Yàlla jéggal kàddu yooyu noonu. Beneen bi ci toppaat nag mooy bi ci gën a récent, bi ci gën a nga xam ne yàggul, fan yii rek la, mooy ñoo xam ne kat génnee nañ ab son, amuñu dara lu ñu wëri lu dul ne ñoom kat naan mawti xoolal ñi ngay yóbbu. Ndax ñoom ñoo ngi naan mawti xoolal ñi ngay yóbbu, mais mawti deful dara, ah deful dara moom Yàlla moo ko yónni, defal mu def, bàyyil mu bàyyi. Kon yow boo taxawee ne mawti xoolal ñi ngay yóbbu, kon yow waxoo ak mawti, waaye ko yónni mawti ngay waxal. Waaw, ko yónni mawti ngay waxal. Kon yow waxoo mawti xoolal ñi ngay yóbbu, waaye yow Yàlla xoolal ñi ngay yóbbu nga wax ji. Lan moo ko gën a ñaaw? Lan moo gën a insolent wax ji nga xam ne ñii wax nañ ko? Te bu fekkoon ne lu ñu wax la mu yem ci ñoom sax mu tane, waaye dañoo wëlbati ko waat suñ société bi, nit ñi di ko TikTok fuñ toll di ko wax di ko woy, te bàyyiwuñ kàddu yi ñuy wax. Ndax lii mënuñoo yóbbee suñ crise yi nekk nii yëpp rek, baat yi ñaaw yi bon yi nga xam ne ñoo ngi tudd suñ Borom di ko ci jamale, te kenn xalaatul woon sax ni bu nekkoon na sa kilifa da nga ko wax. Sañoo sa papa taxaw nga naan ko papa xoolal li ngay def, wala yaay xoolal li ngay def, wala sa kilifa nga naan ko kilifa gi xoolal li ngay def, wala sa sëriñ bi nga naan sëriñ bi xoolal li ngay def. Kenn sañu ko ci ñun. Comme ça kenn sañu ko nag sax kamtuma nag ki nga xam ne nag moo si moo bind kooku nga xam ne sañoo ko wax yenn wax yi. Kon mbokk yi, lii moo nekk li nga xam ne indi woon nañ ko, doon ko fàttalil suñu bopp, doon ko leeralal suñu bopp, di leen ko leeralal tamit, di ko fàttali suñu bopp, doon leen ko fàttali it.
Ñu bàyyi xel kàddu yi bu baax a baax a baax, waaye it nañ fexe sax ci li nga xam ne moo nekk tawhid. Ñoo ngi jégalu ci kàddu bu baax, ñoo ngi yemati fii ba beneen yoon. Asalaamaaleykum wa rahmatulah wa barakaatu.